Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Lii mooy téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke ñu tudd Miftaaxul Xuyoob fi jawaabi xilina Omar Jóob. Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Mustapha Xafsa moo ko taalif. Yal na sunu boroom yokk ay ngërëmam, gën koo jëf muy Xaadimul Xaadim bi jaahi Ahmadul Xaadim xaada lahu laahu maxtaara lahu. Muy téere bopp sëñ bu mag bi moo ko defoon di ci tontu ku naa sëñ Omar Jóob. Sëñ mag bi nag da koo taalifoon ci làmmiñu arab. Sëñ Alxaaji Mbàkke nag moo ko andiwaat ci làmmiñu olof ngir bëgg ñépp jariñu ci, ndax téere bi ak néewam ak ñi nga xamee ni dégguñu làmmiñu arab woowu. Téere bi nag fii la tàmbale muy ahonse billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Wa sallallahu taala wa sallama ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi ddin. Maa ngi sant Yàlla te koy gërëm ci xéewal yi may sotti waxtu wu ne, te koy ñaan moom mi dul jeexal dara mu dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay xéewal moo ki ñoñam ak i saabaam ak jëwrinam Ahmadul Xadim. Ginnaaw loolu maa ngi xam ne ni li ma tax a jug tey mooy fas yéene andi téereb Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu bi tudd Miftaaxul Xuyóob fi jawaabi xillina Omar Jóob ci waxi wolof. Li ko waral nag mooy dama gis ñu bari amuñu téere bi ngirum néewam, ñenn ñi xamuñu ko ngir xarab bi mu doon. Tem doon téere bu am solo lool boo xam ni jaadu na ci murit bu ne mu xam ni ci nekk. Sëriñ Omar Jóob nag moo ci doon laaj sëriñ bi li war boroom kër ci soxnaam ak meloo ko faatu nekk ci bàmmeelam ak melow jéggi siraat. Waaye sëriñ bi andi na lu bari ci biir lu bokkul ak loolu Sëriñ Omar doon laaj, loo xam ni ci laaj la aju. Man nag maa ngi jéggalu bépp murit ci lii may bëgg a def, ndax soppi ay wax ci waneen waxeen daa jafe lool, daanaka mënee su koo def mu mel nam war a mel népp. Maa ngi ñaan sunu boroom mu def ko lu jub te sell ngir jëmmam, te defal ñu ci lu kawe sunu njot ci àdduna ak ci àllaaxira. Téere bi nag fii la ko sëñ bi tàmbale woon, dani mubaarakul ibtidaa'i maymuunul intihaa'i. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi lasi wajaba an na'budahu wa naxaafuhu fi kulli xaal. Suma salaatu wa salaamu ala man ittibaahu xayri sunnatihi dalal wa ala alihi wa sahbihi wa saairi man xafaahum ila yawmi su'al. Yow murit bi danga may laaj ma leeral la li yoon digle ci diggante boroom kër ak i soxnaam, ma leeralal meloo ko faatu nekk ci bàmmeelam ak melow jéggi siraat. Ma lay tontu nii tey dimbali ko ci sunu boroom, ndax mooy jubal ku ko neex. Li war boroom kër ci soxnaam, Abdullahi Ibnu Mas'ud wax na ci Ar-Rawdul Yaani ni war na ci boroom kër bu ne muy xamal soxnaam mbiri diineem, lu mel ni faratay jàpp ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy waral, ak lu mel ni sangu ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy waral, ak lu mel ni tiim ak yi taxa tiim, mel ni tawat ak ragal dolli ko tawat, yooyu nga xam ni téere yi leeral nañ ko lool, ak lu mel ni atti mbërëg ak wasin ak lu ci ne li muy tere, ak lu mel ni julli ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy yàq, koorit noonu. Mu ko ciy xamal li mu war a xam ci àtte, ginnaaw bu mu wéralee ab pas-pasam ci Yàlla ba noppi, xamal ko ni mu war a gëme Yàlla te koy xub ci mbugalum Yàlla, di ko xemam leen tuyaaba ji Yàlla di fay ñi ko topp bu ëllëgee, ndax mu koy bàyyi xel. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: wa rajulu raain fi ahlihi wa huwa mas'ulun an raiyati. Góor gu ne ab sàmm la ci ñoñam, te danañ ko laaj Lam doon sàmm, ndax yooyu yëpp ni mu waree góor la ware jigéen. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: annisaau shaqaiqu rijaal, góor ak jigéen ñoo yem ci ndigali Yàlla yi ak tere yi. Moo tax ku xamalul soxnaam lim war a xam, faawu ñu laaj ko ko bu ëllëgee. Nee nañu ëllëg ki njëkk a jàpp ci nit mooy ñoñam. Dañ ko yóbbu ba fa kanamu sunu boroom ni ko mi ngi nii, jëlee ñu sunu xàq ci moom. Daawul xamal ñu dara, dañ daa jox lu xaraam rek ñuy lekk te xamuñ ci dara. Sunu boroom daa di leen jëlal seen xàq ci moom. Nee nañu ki gën a tar mbugal ëllëg mooy ku ñoñam xamul dara. Abu Abdullahi ibnul Aaj boroom ma daxal nee na yelli na ci boroom kër bu xam dara muy nemmiku waa këram, di fexe ba yiñ war a xam ñu koy xam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raxiyati. Kenn ku ne ab sàmm la te danañ ko laaj lam doon sàmm. Kon war na boroom kër muy gaaw di xamal ñoñam seeni warteef, tey seet yi gën a farata mu koy njëkke, di leen xamal lan mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Buñ ko xamee mu leen koy fàttalee ko gën a leeral, di leen xamal jàpp ak sangu farata ak seeni melo ak tiim ak lu mel ni julli ak seeni farata ak seeni sunna ak seeni ngëneel. Su ko defee muy jiital yi gën a farataw. Bokk na ci li gën a farataw nag am njàng. Am njàng nag ñetti xaaj la. Am na ci loo xam ni farata la te mooy jàng faatiha ci julli, njàng mu set, xaraf yépp ñëw ak maska yi ak shadda yi. Ndax ku ko xereñewul sa julli du baax, lu dul bu dangay roy ci keneen. Am na ci loo xam ni sunna la te mooy jàng saar wi ngay teg ci faatiha. Am na ci loo xam ni ngëneel la te mooy jàng lu bokkul ak loolu ci Alxuraan. Kon war na boroom kër muy jàngal ay jaamam julli ak li ñuy jàng ci julli ak lépp loo xam ni danañ ko aajowoo ci seen mbiri diine, nim ko ware ci ay doomam ak i soxnaam, ndax ñoom ñépp ak njabootam lañu. Ku mënta jàng ci ñoom ngir làmmiñ wu tax, mu digal ko muy wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ci bépp bërëb bu mu waroon a jànge, nim ñëwee ci hadiisu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Fi mu ne léegi daa bari ba am na ñuy wax ni jaam ñi jëriñoo xamal yu mel noonu. Am na ñuy wax ni jullit jaam ak kooram ak mbooleem jëfam yu baax ab sangam moo ko moom, duñ am dara ñoom. Waaye lu mu nii ab jullit du ko wax, fas ko ci sa xol sax ak weddi Yàlla la, di ko wax te fasoo ko ak réer la. War na boroom kër ba tey lépp lu aju ci mbërëg ak wasin mu koy xamal ay soxnaam bu baax, di leen xamal ni dereti mbërëg bu dee ñëw mën naa ñuul, mën naa xong, mën naa mboq, mën naa mel ni lu doomu taal, mën naa mel ni lu xaw a ñuul xaw a xong. Bu demee bay jeex itam am na ndox muy génn mu mel ni puyitum ciment bu ñuul. Loolu mooy tegtal bi wér ci ni deret ji jeex na, moo fendik pay mi. War na ko itam mu leen di xamal gën gaa bari mbërëg ak gën gaa néewam, ak buñ laa boon te li des ci jant bi so mat juróomi rakka ba benn nu ñuy def, dañuy julli wala déet, wala ñu gisug laab te laataa jant bi di so ñu mën fee julli benn rakka wala lu ko ëpp, ak buñ gisoon mbërëg ci waxtu yooyu ma wax. Di leen xamal itam yi mbërëg di tere ak wasin, xamal leen ni yooyu 15 la yoo xam ni am na ci yoo xam ni boroom xam-xam yi yépp ci maase, am na ci yoo xam ni ak wuute am na ci. 15 yooyu nag mooy yëkkati am toj ci mbërëg mi. Bokk na ca julli ak waram, bokk na ca koor waaye dana ko fay bu laabee, bokk na ca laalub kaamil, bokk na ci dugg jàkka, bokk na ca ixtikaaf, bokk na ca wër kaaba ga, bokk na ca pase, bokk na ca booloo ci pay. Su ko defee juróom yii may bëgg a andi nag ak wuute am na ci.
Ba ci njëkk mooy bànneexu ci moom li tàmbulee ci bëti wóomam ba ci jumbux ci lu dul pay mi, ak booloog moom ginnaaw boo laabee, ak booloog moom ginnaaw bu laabee te sangoogul. Waaye li gën a siiw ci ñaar yi mooy ak tere, ak yëkkati am toj ci lu dul mbërëg mi, ak desiiti ndoxam, ak tare Alxuraan. Waaye li gën a siiw ci ñett yi mooy ak dagan. War na itam mu leen di xamal bu deret ji demoon ba weesu aada dog ak bu wéyee nu ñuy def. Xamale itam ni dañoo war a raxas seen pëy ni ko gone gu ndaw war a raxase. Li yenn saay saay si di wax naan balaa laab day dugal loxoom ci pëyam raxas biir gi, loolu lu xaraam la te biddaa la. War na ko itam yu dul yii ma fi wax tem war leen mu leen koy xamal. Al imaamu Xasaali radiallahu taala anhu wax na ci Ixyaau Ulumi Diin bi muy lim yi war boroom kër ni war na ko mu leen di xamal lu aju ci mbërëg ak attey julli ak liñ war a fay buñ laabee te mooy koor, ak liñ wërta fay te mooy julli, ndax moo leen war a fegal sawara ci ni ko sunu boroom diglee xu anfusakum wa ahlikum naara. War na ko mu dugal ci seen bopp pas-pas bu wér ci Yàlla te mooy pas-pasu ahlu sunna, génne ci seen bopp mboolem bidaa yi. Ba tey al imaamu Xasaali radiallahu taala anhu nee na bu fekkee jigéen gi boroom këram mi ngi koy xamal lim ko war a xamal warta génn. Bu fekkee bariwul xam-xam waaye mi ngi laaj di ñëw di ko wax ba tey warta génn. Looloo tax jàng jiitu ci lépp. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Melow ko nekk ci bàmmeel. Alcheikhu al Adawiyu radiallahu taala anhu nee na ci Mashaarixul Anwaar fi fawsi ahlil ictibaar ni bàmmeel benn mu doon dër ci dëri àjjana wala mu doon pax ci paxi sawara. Asuyuutiyu radiallahu taala anhu nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaayu alaaxira. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab jullit bu nekkee ci bàmmeelam ci ab dër bu naat lay nekk, ñu yaatalal ko ko lu mat 70 xasab, leeralal ko ko ba mel ni guddi gi weer wi gën a leer. Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am ndoxadeem bu faatoo dañ koy yaatalal bàmmeelam bam toll ni fam jóge ak fam nekk. Al imaamu Xurtubi radiallahu taala anhu nee na Kaabul Axbaar nee na nit ku baax bu faatoo jëfam yu baax ñoo koy wër. Bu ko malaakay mbugal yi dikkee ci weti tànkam julli moo leen di wax sori leen ko. Ñu dikke ko ci weti boppam koor ni leen sori leen ko, kii de daa mar ngir Yàlla ci àdduna. Ñu dikke ko ci weti yaramam ak jihaad ci yoonu Yàlla ni leen sori leen ko, kii sonal boppam ba tàyyi daana jihaad ci yoonu Yàlla, seen yoon nekkul ci moom. Ñu dikk ko ci weti loxoom sarax ni leen sori leen ko, kii joxe na ba tàyyi ci yoonu Yàlla ba dikkal boroomam tey jii, seen yoon nekkul ci moom. Malaaka yi ni ko ñi ngi lay ndokkeel, sag dundu teena, sag faatu teena. Am na ci niti Yàlla yi ku ni loolu buñ koy wax mooy koo xam ni lam daa jëf lépp Yàlla rekk a tax, kooku la ay jëfam di jeñal mbugal. Bokk na ci xéewali bàmmeel tëddukaay yu neex ya fay am. Li sunu boroom wax ni fa li anfusihim yamhaduun, am na ñu koy firee noonu, nga xam ni kuy def lu baax yaa ngi mel ni kuy defaral sa bopp ab tëddukaay foofa. Ab yéefar nag bu nekkee ci bàmmeelam, yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na 99 jaan lañ koy sotti. Jaan ju ne am 9 bopp, ñu koy wal di ko mat ba bis penc, te bu dekkee ba jëm taxawaay ba day gumba. Abdullah Ibnu Omar radiallahu taala anhuma nee na mas nay dox ci Badar, foofu ñu suuloon yéefar yi, am benn waay bu génn ci biir suuf si Càllale nekk ci baat bi. Am ku ñuul kukk ku téye ci càllale gi. Mu naa ma Abdullahi, may ma ndox. Xam ma sax lu ko xamal sama tur, wala sax mu may woowe niñ baaxoo woowe koo xamul naa ko Abdullah. Kam àndal ni ma bu ko may ndox, ab yéefar la, daldi koy xëcc dugg ak moom ci biir suuf si. Bi ma ñëwee wax ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mu ni ma gis nga ko, kooku mooy Abu Jahl Ibnu Hisham, noonu lañ koy mbugale ba yawmal xiyaam. Wax nañ ni xéewalu bàmmeel day sax dàkk. Mbugalum bàmmeel nag ñaar la, am na muy sax ak moo xam ni du sax. Mbugal mi sax mooy mbugalum yéefar yi ak yenn mooykat yi. Mi nga xam ni du sax nag mooy mbugalum yenn mooykat yi nga xam ni seeni bàkkaar woyof na. Lii waral ñàkk sax gi nag mooy lu mel ni sarax buñ ko saraxeel, wala ñaan guñ ko ñaanal, wala jéggal gu ko Yàlla jéggal ci lu dul dara. Su ko defee mbugal nag ruu lañ koy def aku yaram doonte robuñu ko, ndax bàmmeel moom lu ñuy wax la, waaye du caagéeni kuñ deful ci mpax nekkoo ci bàmmeel. Sunu boroom amul dara lu koy teree mën a bind ci lu ne ak yëg gu muy yëge bànneex ak naqar, doonte yënguwul, kenn gisul jeexit ci moom, wala rab yi lekk ko, wala ñu takk ko ci kaw. Melow génnuk ruu ak melow laaj ci bàmmeel. Wax nañu ni nit ki bu dee génn àdduna jëm alaaxira day am ay malaaka yu weex ay kanam ba mel ni jant yuy jóge ci asamaan, yor ay càngaay ak gëtt gu neex gu jóge ajana. Bu ñëwee toog fu mu leen di gise. Su ko defee malaakam dee mi daldi ñëw toog ci wetu boppam ni ko bakkan bi génnal jëm ci njëggalu sunu boroom ak ngërëmam. Mu génn mel ni ndox muy toqi ci mbuus. Bu ko malaakam dee mi jëlee, malaaka yooyu jël ko fa sansa def ci càngaay yooyu ak gëtt googu muy xeeñ xet gu neex, daldi yéeg ak moom. Malaaka yu ñu romb ñu laaj leen ruugu sell gi kan la? Ñu ne leen diw doomi diw ak diw, ci turam wa ko gënoon a neex. Buñ agsee ci asamaan su njëkk si ba yëglu ba jàll, am ñu leen gunge waat ci malaaka. Noonu lañuy def asamaan suñ àgg am ñu leen gunge bañ àgg ca asamaanu juróom ñaareel. Sunu boroom ni leen sama jaam bii bindi leen téere jëfam ca aliyin te delloo ko ci suuf, ndax ci laa leen bind, ci laa leen di delloo, ci laa leen di génnewaat. Ñu delloo ruu googa ci yaramam, toogal ko ni ko kan mooy sa boroom? Mu ni leen Yàlla. Ñu ne ko luy sa diine? Mu ni leen lislaam. Ñu ne ko kuñ yabaloon ci yow? Mu ni Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu ne ko loolaa def? Mu ni dama daa jàng Alxuraan, gëm ni Yàllaa ko wax. Fasaasa am lu woote ci asamaan ni sama jaam bi loolu mu wax dëgg la, lalal leen ko ay laytaay ci àjjana te salal ko ay yére te ubbil ko buntu ci àjjana te yaatalal ko bàmmeelam guddaayu gisam, ay xéewal di jóge àjjana di ñëw ci moom. Su ko defee am jëmm ju rafet, sol yére yu rafet, xeeñ lu neex, ñëw ni ko bégal, bis bi mooy bis bañ la daa dikk. Mu ni ko yow yaay kan? Mu ni ko man maay sa jëf ju baax. Bu dee ki faatu ab yéefar la nag, safaanu lii lay gis. Ñu ñëw ci melow ñaari malaaka yi laaj. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñaari malaaka yooyu seen bët yi daa mel ni ak melax, seen kàddu mel ni ak dënnu, seeni bëñ mel ni béjjëni nag, seeni jëmm mel ni sawara. Seenu kawar day gudd bu ñuy dox muy diriku, seen diggante ñaari mbagg day sore lool, dara yërmaane nekkul ci ñoom. Ñoo tudd Munkar ak Nakiir. Nuruwuñ lenn, du nit, du junne, du rab, du bàyyi ma. Sunu boroom moo leen def ñuy ak fàttali ci jullit yi tey ak xub Xottikuk sutura ci naafeq yi. Ak wuute nag am na ci ñaari malaaka yooyu, ndax ab yéefar rekk a leen tax a jug wala ab yéefar akub jullit. Waaye lu man di xew, jullit yi am nañ ku leen di bégal ak ku leen di xupp. Ñiñ dul laaj ci bàmmeel bokk na ca ku dee ci xareb Yàlla, bokk na ca siddiixoon yi, bokk na ca ku taxaw ci buntu bu yéefar yi di aw ngir wattu jullit ñi ba faatu, bokk na ca xale bu faatu. Mbooleem ñooñ sunna dëppoo nañ ci ni ku dee ci xare duñ ko laaj ci bàmmeel. Li sekkare bi mooy dañuy dund ci seen bàmmeel, loolee taxit duñ leen sang. Bokk na ci ab yonante, bokk na ca kuñ saloo. Am na ñu ni ab yonante danañ ko laaj ndax jotal na. Bokk na ca kuñ jam, bokk na ca ku faatu ci biir buy metti, bokk na ca ku lab, bokk na ca ku faatu guddik ajjuma, bokk na ca ku saxal jàng suratu sajda ak suratu mulki guddi gune. Buñ waxee ku faatu ajjuma nag, loolu mi ngi tàmbulee ci alxamis bu jant bi nekkee ci digg asamaan ba gaaw. Liy cosaan ci loolu, yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dani amul benn jullit bu góor wala bu jigéen bu faatu guddik ajjuma wala bëccëgu ajjuma sunu boroom di ko mbugal wala mu di ko fitnaal ci bàmmeelam. Te buy taseeg Yàlla ku Yàlla gërëm lay doon, te buy ñëw yowmal xiyaam dana ànd ak ay seede yu koy seede. Suratu Mulki hadiis yu bari ñëw nañu wax ni ku koy taqoo de su ko laaj ci bàmmeel. Al imaamu Sha'raani radiallahu taala anhu wax na loolu ci téeréem bi ñuy wax Muxtasaru Taskiratul Xurtubi. Ba tey ku jàng Lixlaas ci tawati faatu bokk na ca ñi yam ak ku dee ci xare tuyaaba, ku faatu ci tumuranke ak ku faatu ci mabbu ak ku faatu ci matu ak ku faatu ci lakk ak ku doon xeex ngir alalam wala deretam wala dëkkam ba far faatu. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Waxu bàmmeel. Al imaamu Sha'raani radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na bàmmeel day wax ak néew bi buñ ko tëralee naa ko: yow lan moo la war ci man? Xanaa xamoo ni maay néegub lëndam? Xamaa xamoo ni maay néegub dëgg? Bu fekkee kooko ku texe la, day am lu koy tontul ni ko kii de daa digle lu baax di tere lu bon. Mu ni ko kon nag damay doon lu naat ci moom. Su ko defee aw yaramam doon leer ak ruwam yéeg jëm ci sunu boroom. Loolu Alxaakim moo ko solo. Abdullah ibnu Omar radiallahu taala anhuma daana wax ni sunu boroom day defal aw làmmiñ bàmmeel bi, mu ciy wax ak néew bi naa ko: yow doomu aadama, nan nga may fàttee?